Bonjour à tous, na ngeen def? Déwénati leen, baal leen ma ak baal naa leen. Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu fekk ay déwén yu bari. Tey nag dama bëggoon sargal ñi nga xamante ne ñoo di jàmbaaru Sonaged yi. Xam ngeen Sonaged dafa mobiliser plus de 5000 agents rien que pour ñu am ay mbedd yu set ci territoire national bi yépp. Et loolu lu ñu war a rafetlu la, parce que pendant que ñun ñëpp ñu ngi nekk ak suñu ay famille di profiter ci Tabaski bi, am na ay góor ak ay jigéen de tout âge yu génnoon ci mbedd bi suba ba guddi di defar ngir ñu am Sénégal bu set, ngir képp ci ñun koo xamante ne toog nga sa kër, lekk ba suur, pare, sañse, génn ne da ngay doxi mbokk, da ngay romb Sénégal bu agréable. Bu ma nee Sénégal, je parle de toutes les villes, parce que plus de 5000 agents ñu déployé leen, c'est dans toutes les villes du Sénégal, toutes les régions, particulièrement nag à Dakar, ndaxte Dakar ñoom dañ doon amal li nga xam ne moo di tournée wu directeur bi. Directeur bi da doon tourner ci ay quelques artères de Dakar. Donc lu ci mel ni marché Zinc Pikine dem na fa, lu ci mel ni fi nga xamante ne moo di Rufisque, Kër Massar dem na fa ci jouru julli bi ci boppam, pendant que nit ñi ñu ngi seeni kër. Dem nañ HLM Gueule Tapée. Foofu nag ki nga xamante ne moo di ministre bi yor urbanisme ak collectivité territoriale ak aménagement des territoires, muy Moussa Balla Fofana, moom tamit teewoon na foofu ci guddi gi et tout. Ñu ngi rafetlu tamit solo bi ñu may propreté. Loolu nag message la pour Sénégalais yi. J'espère que ñu ngi koy comprendre, ndaxte bu ngeen xëyee lendemain Tabaski, ngeen di dox di gis mbedd yi nii. Xool leen fii nii, Cambérène la, Guédiawaye, Liberté 6, ci marché samedi bi, gis ngeen nu mu setee. Gis ngeen fi nga xam te moo di VDN bi aussi, jàmbaaru Sonaged yi nettoyé nañ ko. Avenue Cheikh Anta Diop, Sandaga, Petersen, Centenaire, Colobane, Castor, fépp la ñu defar ba mu set. Donc pour ça mérité nañu merci, mais pour ça mérité nañu yéen ñi nga xam ne yéen a Tabaski ji woon. Gis ngeen fi amoon ay marché, fi amoon ay daral ak fépp foo xamante ne jàpp nañ ne ak préparatifu Tabaski bi jotoon na xaw a tilim ak yooyu noonu yépp, nettoyé nañ ko. Xar yi tamit, der yeeg yooyu noonu yépp, lépp nettoyé nañ ko. Donc nañ ko continuer. Ngalawaay les gens sénégalais yi, nañu góorgóorlu tuuti tamit, ñu jàppale ñi nga xamante ne ñooy liggéey, ñi nekk ci marché yi ak yeneen ak yeneen, ñi nekk ci kër yi, ñu gën a am hygiène, ñuy gën a def tri, ñuy gën a góorgóorlu. Su ko defee tamit ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbir yi dinañu assouplir leen liggéey bi, même bu dul woon sax ñoom li ñuy liggéey. Ñun dañoo war a am benn hygiène boo xamante ne mooy nekk ci ñun. Dañu war a am respect ci suñu bopp ak suñu réew, bàyyi di sànni ci mbedd bi, bàyyi tamit ñuy dugal n'importe quoi ci mbalit yi, wala ñëw rek nga gis bac bu tege, nga ñëw teg ko ci wet ba. Donc yooyu noonu yëpp tamit, il faut que ñun ñu gën a am civisme tuuti. Voilà, merci la Sonaged, merci jàmbaaru Sonaged yi, merci monsieur le directeur général Khalifa Babacar Sarr. Ñu ngi tamit remercier monsieur le ministre Moussa Balla Fofana. Voilà.